Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa saxbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki ahlu tasawuf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama jébbalu ak sama taalube ak sama cofeel ak sama mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul radiallahu taala anhu. Di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa Mbakke, alxalifatul am li tariqatul muridiya, sunu borom may ko fan gudd ak wér, ba yéene yim am yépp ci yeggale liggéey maam ju tedd ja ak yéene jim am ci xam-xam ak liggéey lislaam lépp, mu defe ko ni mu ko bëggee, ànd ak ndimbal sunu borom ak kàttanam ak dëgëralam, ñu ànd ko moom. Di siyaare njabootu Seyxul Xadim gépp, di siyaare mbokku taalibe murid yépp, di siyaare waa ahlu tasawuf yépp ci mujjantalu weeru gàmmu wi nga xam ne ci la sangu mbindeef yi gane woon jamono, alayhi salaatu wasalaam. Tey nag di àllarba 26 ci weeru octobre 2022, atum 2022 ci gane yonte Yàlla Isa alayhi salaam, ci ni ñuy datee ci calendrier jant bi, di 29 di àllarba ci weeru gàmmu atum 1444 ci ati gàddaay gi, bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama jóge Màkka dem Madinatul Munawwara, ñu koy date ci calendrier weer wi atum 1444, di 4 fan ci burju bi ñu tuddee burjul xaqrab, la tour de scorpion, di 13 fan ci weeru biir. Mag ñi xam nañ ko. Di siyaare ñëpp. Mu doon nag séentu bu njëkk, ñu war a séentu weeru rabixul axiir, mooy rabixul saani, te mooy weeru rakki gàmmu ci waxeenu wolof. Kon tey lañu war a jeexal weeru gàmmu gi. Tey jii ci àllarba ji ci la weeru gàmmu di jeex tàkk ci atum 1444, ñuy séentu weeru rakki gàmmu, te mooy rabixul axiir. Fu waaye gis weer wi nga jottale ñu ko, yëgal ko bépp, ndax séentu weer sunna la. Tey nag weer wi day feeñ, maanaam weeru gàmm gi munte weesu tey, tey jii lay yem. Suba alxames mooy doon benn fan ci weeru rakki gàmmu. Tey weer bu jant bu sowee, buñ ko séentoo dañ koy gis, mun a dañ nañ ci asamaan si. Loolu nag mooy li xam-xam jàngale. Buñ nee xam-xam mooy li alxuraan jàngale ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu door ko teg nag ci science. Waaye du cagi na rek dañoo sukkandiku rek ci xilmul fëlëg noonu rek, ndax xilmul fëlëg bu ñu ko waxee, li ci alxuraan jàngale, sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ci, moo gën a leer fuuf li nit ñi di sukkandiku ci tubaab yeeg machine yeeg yu demee noonu. Ndax kalkinu weer wi ak kalkinu jant bi ak suuf si, loolu Yàllaa ko jàngale ak mboolem yeneen planète yi ci des yépp nekk. Ñu koy moomale tubaab bi dañoo jàngut, waaye ni weer wi di doxe moom, suuf si di ko doxe, jant bi di ko doxe, ak mboolem bidiw yeeg yépp, ba ci galaxie yi ak anweer bi yépp, sunu boroom moo ko rëddee noona. Alxuraan ñëw jàngal na ko. Tubaab bi jàngale wuñ ko de. Loolu tamit ma koy fàttali, tubaab bi jàngale wuñ ko, alxuraan ko jàngale.
Wa jaxalnaa layla wan nahaara aayatayni fa maxawnaa aayata layli wa jaxalnaa aayata nahaari mubsiratan li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li taalamu adada sinin wal hisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. Wa huwa llazi ja'ala samsa diyaan wal xamara nuuran wa qadarnaahu manaazila li ta'lamu adada sinin wal hisaaba maa xalaqnaa zaalika illaa bil haqq nufassilu al aayaati. Kon xisaab muy wàññi, ndax li tax la ma xadada mooy lim, limub at yi ak limub weer yi ak ni jant bi doxe ak ni suuf si doxe. As siniina wal xisaaba muy calcul bi nga xam ne daqiq la, loolu ci Alxuraan lañ koy fekk. Lu fi waaye mën a wax, calendrier bu fi nit mën a teg, boo ko tegul ci calcul bi Alxuraan di dox, ci ni weer wi tàmbalee ak ni muy jeexee, ni jant bi doxee ak ni kawnu bi yépp di tourner, kullun yajri li ajalin musamman. Ku ko tegul foofu rek danga am njuumte. Moo tax ca bu njëkk ñi amoon seeni calendrier bopp di calculer weer yi seen bopp, ñu amoon njuumte. Alxuraan ñëw di ko régler. Inna iddata shuhuuri indallaahi 12 shahran fi kitaabillahi. Waaye nag innama nasii'u ziyaadatun fil kufri. Loolu la ko andi woon. Bu ngeen gëstoo taarix, da ngeen xam ne loolu yi doon dolli ci weer yi ak jël weer yi teg ko fee, tudde ko ne, doxale ko ne, muy dolli ko ay juróom-ñaari weer, ay juróom-ñeenti at. Loolu ay njuumte yu amoon la. Ba tey teew tubaab yaa ngi ci. Moo tax bu ñu nee xilmul falak rek muy astronome, nit ñi dañuy jàpp ne tubaab yi ñoo, déedéet, Alxuraan moo ko jàngale. Alxuraan la ñuy dugg ci biiram fekk ko fi. Waxoon naa ko démb, waxoon ko ca koor ga, sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim. Samedi ba nga xamee ne moom lañ doon séntu weeru kor yi, nga xam ne bépp réew bu jant bay so day fekk weer weexu weesu sab gox, nga xam ne kenn mënu ko woon a gis ci àdduna bi. Loola dafa dugg ca sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Ñi mu amee ci jëmmi nit ñi, kawte fi Yàlla wane ci doomu aadama, noonu la ko wane yi mu bind ci goxi asamaan yépp, rëdd asamaan si, rëdd suuf si, teg fi weer wi, léeg-léeg mu doxee noo xam ne kenn du ko gis te mu nekk fi. Loolu ci kawte fi sunu borom la bokk, te kenn mënu laa indi sabab bi. Moo tax science bii tamit, fu ko nit mën a jàngi ak fu mu ko mën a jële, li ci Alxuraan jàngale moo ëpp fuuf. Alxuraan dafa raw science, doonte jugul sax ngir ñëw di ko, waaye da ko romb. Xam-xamu Alxuraan romb na loolu science bi tubaab bi topp. Moo tax sañu sang bu tedd ba, Mawlaana Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu, daana ko wax, mu ne doomu aadama ni may gi toll noonu la xañ gi toll. Daal di wekk genn xaaxaam gu newoon ci yéreem, ne moo ne ba fii ñu toll ak àdduna fii ñu toll, nit mënagut a defar xaaxaam. Kon Yàlla maye na lu rëy lu bari, waaye xañe na lu rëy lu bari. Kon science fu mën a àgg téewut doomu aadama des gannaaw, ndax ni ko Yàlla rëddi ak xel mi mu ko may ak yuur bi mu ko monteel ci bopp bi, mu nekk ay milliards secteur, te weesoogu ci sept secteur ak li ñu créé yépp ci àdduna bi. Kon science ak astronome, ku ci bëgg lu leer lu gën a wér, da ngay dellu ci Alxuraan, da ngay dellu ci njàngalem Yonent bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi, da ngay dellusi ci lislaam. Yi ñu fi tudd yépp di ko wax yépp, lislaam a ci jiitu. Alpironi ba muy jàngale ne suuf siy doxe ak ni suuf si toll, daanaka mat na 1000 at ak lu topp booba ak léegi. Jàngale na ko lu ëpp 300 at, te waa Copernicus génn guñ. Copernicus li leen di tuumaal di leen ko jagleel ci wàllu xam-xamu astronome ak ci science yu mel noonu, lislaam, nit lislaam yi jiitu nañ leen ci 300 at di ko wax, te ñoom feeñugul. Léegi nag lañu ko askanal. Loolu tubaab bi ñooy doxi noonu, mooy sàcc ay xam-xam ci diine ji di ko jagleel ñeneen. Waaye ñoom Nicolas Copernicus ca Copernic gu njëkk ga, yi ñu doon wax yépp ci suuf seeg weer weeg jant bi, Al-Biruni jiitu na leen ci 300 at ak lu topp. Dellu leen ci histoire ngeen gëstu loolu. Ci wàllu faj noonu, ci yeneen noonu, yeneen noonu. Kon lislaam a jiitu ci loolu. Lu ci bari yi ñu wax tey di ko moomale tubaab yi, lislaam ñëw na ci, nit ci lislaam yi jàngale nañ ko. Lii jàngale nañ ko 400 at, yii 800 at, tubaab yi di ci door a jot, muy européen yi.
Jëlee naa kon américain yeeg anglais yi. Kon xam-xam ci lislaam la fekk baax. Bépp xam-xam bu ñu fiy jàngale, lislaam a ci jiitu. Technique bii ñuy jëfandikoo tey ci àdduna ci programmation bii tey, xawaarismiyoone yi ñoo ci jiitu. Ni ngay demee YouTube nga bind dara di ko seetaan, nga seetaan benn vidéo ak vidéo bu mën a doon, boo dee seetee la aju ci vidéo bu rek lan lay jox programme boobu. War nga dem TikTok, nga xam ne barmajiyaat bi ñu ci def, xawaarismiya bi ñu ci def, nga xam ne chaque jour dañ mel ni dañuy jàng xelum doomu aadama, nga xam ne day mel ni dañoo jël xelum doomu aadama copier ko. Nga xam ne boo duggee yow li nga soxla ak li nga bëgg rek nga ciy fekk, mel ni dañ ko cee programme. Loolu ñu ngi ko sàcc ci xawaarismiyoon yi. Xawaarismiyaat yooyu lislaam ci jiitu. Loolu nuñ koy xamee ñoom mooy bi nga ubbee TikTok wala nga ubbi leen di xool vidéo bi ngay seetaan, yàgg gi mu ci yàgg, benn minute nga def wala 2 minute, ci lañ jàngat sa xel, xam ne moom nga soxla. Moo tax yu aju ci loolu rek lan lay jox. Gox bi nga nekk, xam na nit ñi fi nekk, seen tabian, seen nature yi ñuy soxla, su ubbee ñoom rek ngay gis. Bu fekkee da nga seetaan lu mel lu nekk Europe, boo ci amee benn minute ci seetaan gi wala 2 minute wala 5 minute, foofu jàngat nañ sa cerveau. Barmagiye boobu, programmation boobu noonu, l'islam jiitu na ci ay junni junni ay junni at ak lu topp tubaab bi door cee jot. Kon programmation moom tubaab bi moomuñu ko. Électronique, électricité, yooyu yëpp l'islam ci jiitu ay lu bare bari. Kon tey la séentu bu njëkk. Programmation bi dem na ba ci site internet yëpp, yëmul rek ci TikTok wala YouTube wala Google wala yooyu. Aha kay, programmation boobu tey ñu yor ba nit ñi di ci yëm tubaab bi, lislaam ko moom, moo ci jiitu, ñoo ko jàngale tubaab bi, sàcc ko ci ñoom almustarqiroona yi. Ndax xam-xam bi nekkoon Andalus ca ak ca Xurtuba ak bi ñu yilifee Portugal 800 années, l'islam jiitu ko àdduna bi. Tubaab bi nax leen ci bi ñu defee guerre ci jabaru taarix, histoire yi fam yëpp duma ci jaaraat. Ca lañ sàcc xam-xam yu lislaam yu yoroon lépp, sotti ko, photocopier ko, lii ñu bind ko ci anglais, lii ñu bind ko ci français, lakk téere jullit ñi. Mu des fi tey nag ñu jàpp ne tubaab yee ko créé. Déedéet, ba ci wàllu astronome yii ñu wax yépp, lislaam jiitu na ci ay téeméeri at, téeméeri téeméeri at. Dama ci bañ a guddal, waaye ñu xam ne tey la séentu bu njëkk, weer wi day feeñ. Loolu ci ni weer wi noonu lay doxe, ndax alxames mooy doon benn fan ci weeru rakki gàmmu. Lu waral loolu, su ngeen ko bëggee xam, da ngeen di dellu ci benn fan ci weeru màggal. Benn fanu weeru màggal mi ngi doon altane, altane, talaata, àllarba, alxames. Kon alxames jooju nga xam ne moo nekkoon ñeenteelu fan ci weeru safar, moom moo ñuy jox benn fan ci weeru rakki gàmmu. Loolu jàngale woon naa ko. Loolu mooy rëdd weeru rakki gàmmu. Loolu boo demee ca Kazu Rajab gëla weesu, nga xam ne benn fanu alxames la woon, alxames, ajjuma, gaawu, dimanche. Dimanche boobu moo ñu joxoon benn fan ci weeru koor, muy 3 avril. Ak weer wi noonu, calcul boobu muy dox ak wàññi gi mu wàññi bis yi, loolu lislaam ko jàngale woon lu jiitu lii ñuy wax. Wala si xalaqa layla wan nahaara wa samsa wal xamara, bu ko Yàlla di wax di ko jàngale, tubaab bi fitaguñ ci ay nen. Wa jaxalnaa layla wan nahaara aayatayn fa mahwnaa aayatal layli wa ja'alnaa aayatan nahaari mubsiratan li tabtaxu fadlan min rabbikum wa li taalamu adada siniina wal xisaaba. Limu at yeeg weer yi ak calcul bi ñu dox bi lislaam di jàngale montar, di jàngale calendrier, tubaab yi juddooguñ. Kon yooyu yëpp ci lislaam la dellu, dañ koy jàng. Weer wi nag tey jii lay feeñ moom, loolu moom kenn mënu ci dara. Buy jant soo weer wi di feeñ, ñu xëy suba mu tàmbali benn fan, ndax weer wi mënut a doxe nu dul noonu. Yàlla mi rëdd suuf si, rëdd asamaan si, moo bind weer wi, bind jant bi, bind ci des, teg leen ci ligne boo xam ne duñ ko wàcc, du retard. Lu ci am rek nit ci nit la. Saa bu ñu amee jafe-jafe ci tàmbali weer wala mujjantalu weer, nit ñi la, waaye du ci weer wi, ndax Yàlla moom fa mel fa monte weer wi, man doomu aadama ak kàttan àggu fa ba di ko mën a ak réglage ba mu ko teg, doomu aadama mënu koo darape. Suuf si ñuy wax, gis nga saddu naxda bii ñuy tuumal siin, hey, dañoo jàngul rek. Yoone ndox yooyu siin defar, nga xam ne lam ci fere kenn xamuto, bañ jàpp ne ni suuf si doon doxee gaawaay bi da koo xaw a wàññi tuuti ay naanoona saaniya.
Zanouna naaniya nga xam ne mooy seconde bu ñu xaaj milliards yi xaaj, ñu jàpp ne wàññi na ci benn. Yooyu seeni calcul la rek, loolu doxut. Saddu nax de bii siin defar tey, di ci defar courant, di ci defar leneen, ay ndox yi yooyu noonu, diis gi mu diis ak na mu mel ba ñuy jàpp ne suuf doon dox da ko wàññi, loolu seeni calcul la. Ñoo suuf ni mu doon dox ba tey noonu lay dox, dara sikku ci. Jàpp ne batiya def ci am ci dawaraanul ard, déedéet, yooyu seeni wax la rek. Suuf si bu ko Yàlla bindee ba tey ni muy doxee lay doxe, jant bi noonu, weer wi noonu. Balay am benn changement day fekk mu bu ñu demee ba àdduna war a tukki, te loolu moom ñëwut. Isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat ila axiril aaya. Loolu cëpp moo tax changement mën a am ci àdduna bi ci doxin, mais bu dul loolu, bombe nucléaire yi ne ci àdduna bi yépp bu ñu ko dóorandoo tamit taxul àdduna tukki. Mën naa tax nag ab xiif am ci àdduna, nit ñi faatu, waaye àdduna moom lu koy tukkal du ci taal ay bomb, nit mënu koo def. Yàllaa ko bind, wutal ko dat, mu am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Yàlla bind àdduna ay milliards at te nit ñi amuñ fi. Nit ñi danañ dee ay milliards at, àdduna fi di fi des. Lay tukkal àdduna moom tegtaliwu nit ñi jeex, tegtaliwu ne bomb yépp bu ñu ko dóorandoo woon ci àdduna nit ñi moom mën nañoo dee gaa, mais àdduna la koy tukkal du loolu. Li feek aggun ci li Yàlla di jàngale, wa samsu tajri li mustaxarin laha, Yàlla jàngale woon na bu yàgg tukkital àdduna, mooy jant bi day daw, am na fu muy yem. Li fekk agul foofu jant ba yem, parce que nucléaire yi yëpp, TNT yëpp, hydrogène yëpp, sarmaat yi yëpp, bu ñu ko dóoroon tamit, tàngoor wa ak na muy mel ak fa muy àgg ci degré ci densité, jant bee ko gën a tàng fuuf. Te jant bi ba seen mi ngi def ay éclatement yoo xam ne éclatement yooyu par seconde ay milliards la ci def, te benn bu mu ci def moo gën a garaaw téeméeri milliards bombe nucléaire. Te teewul jant baa ngi koy def, sikkul dara ci jaww ji, taxul mu teewul muy taw, muy nawet, nit ñi di dund. Yàlla dafa garanti li mu bind, da koo garanti. Yu bari dañ koy wax ba siiwal ko de, mais du dara. Tiital nit ñi, indi fi ay tawat ak yeneen yépp, du ci dara. Àdduna gaal la, Yàlla da ko yatt, wutal ko fu mu déparé, war ko wutal fu muy yem. Li fekk aggu fu muy yem nag, loola waaye mën a wax xelum boppam la lay wax rek, mais sore naag xam-xam ba am. Saba samaati baaxan maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin. Waaw, farjihil basara hal tara min futurin, hal tara min futurin, summa irjihil basara karatayni yanqalib ilayka basaru xaasi'an wa huwa hasiirun. Képp ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.